Asalaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, daleen ak jàmm ci Sen Sport 221. Dañu koy door ak kàddu yi nga xamante ni kii di Henri Camara, ancien international sénégalais, yëkkati na ko jëmee ko ci sélectionneur bi di Aliou Cissé, mu aju ci mbirum ki nga xamante ne mooy Famara Diédhiou, nekk international sénégalais. Moom nag dafa dal di gis ne ki nga xamante ne mooy Aliou Cissé, li nga xamante ne mooy traitement bi war joxul ko ki nga xamante ne mooy Famara Diédhiou, ndax nee na Famara Diédhiou jamono bii kat attaquant yi nga xam ne ñoom la ñuy woo ci équipe bi, moom mooy ki ci gën a xarañ. Performance yi muy joxe moo gën a baax foofu ñeneen ñi li nga xam ne ñoo ngi koy joxe. Moo tax moom dafa gis ne ki nga xamante ni mooy Famara Diédhiou moo war di titulaire ci kanamu attaquant yépp nga xam ne ñu ngi leen di woo. Te moom dafa gis ne daal ki nga xamante ne mooy Aliou Cissé doxalewul mbir mi noonu. Loolu nag la mënta comprendre, ndax nee na jamono bi ki nga xamante ne mooy Boulaye Dia ak Habib Diallo yépp, kii di Famara Diédhiou moo leen gën a dégg maam joxe ci équipe nationale bi. Li nga xam ne Famara Diédhiou muy koy def, gars yi defuñu ko. Waaye daal dafa gis ne daal li nga xamante ni moom la Cissé def dafa wuutee ak li mu waroon def, ndax mu ngi joué Boulaye Dia ak ki nga xamante ne mooy Habib Diallo, teg ki nga xamante ne mooy Famara Diédhiou ci banc bi. Loolu nag mbir la moo xam ne moom mënu koo comprendre, moom kii di Henri Camara, nekk ancien international sénégalais, dugal bi yu bari nag ci jamono bi sax moom moo nekk ñaareelu attaquant bi ëpp lu mu dugal ay bal ci équipe bi. Kon moom bu demee bay wax ci mbirum attaquant bi war a pointé wala boog ki gën a mën a dugal, yaakaar naa ne moom bu keneen waxul it moom war na ci mën a wax. Loolu mooy li nga xamante ne mooy gis-gisam. Moom li mu gis mooy Famara Diédhiou moo war a titulaire ci kanamu Habib Diallo ak Boulaye Dia, ndax nee na jamono bii ñu toll de moom maanaam li muy joxe moo raw li nga xam ne gars yi ñoo ngi koy joxe, te loolu ki nga xamante ne mooy sélectionneur bi di Aliou Cissé daf ci war a bàyyi xel. Wax na it ci yeneen mbir yoo xamante ni mu ngi aju ci transfert u Sadio Mané ak ñooñu nga xamante ni ñu ngi koy dégg maam ñaawlu, rawatina ki nga xamante ne mooy ancien joueur Liverpool boobu doon wax ni ki démb ci ne kii di Sadio Mané warul woon génn Liverpool, ndax Bayern na ga muy dem ak Liverpool du benn, ndax jamono bi dafa nekk ci digg ndëndam. 2 at yi nga xam ne ci la ñu nekk, Sadio Mané dafa waroon des foofu la ci Liverpool ngir gën a wéyal liggéeyam, waaye warul woon génn club boobu di dem fële nga xamante mooy Bayern. Wax jooju ak yeneen i kàddu yi nga xamante ne xaw na ñagas génne ci làmmañ boobu, xëy na moo tax kii di Henri Camara di tontu pour défendre ki nga xamante ne mooy Sadio Mané, ndax moom nee na Sadio Mané jamono bi amul dara loo xam ne mu ngi koy prouver ak Liverpool, ndax nee na lépp lu mën defal na leen ko, gañal na leen Ligue des Champions, gañal na leen Premier League, gañal na leen ay coupe. Lan lañ bëggati? Sadio Mané amatul dara la muy prouver pour Liverpool. Voilà, kon loolu kàddu yoo xamante ni kii di Henri Camara dal dina koy génnee ngir défendre ki nga xamante ne mooy Sadio Mané. Voilà, ñu fàttali leen ne moom Henri Camara nekk na koo xamante ni, comme ni leen ko waxee, ku xarañ la woon ci équipe nationale bi, ndax mooy ñaareeli attaquant bi ëpp lu mu dugal ci équipe bi. Te it nekkoon na foofu la ci Angleterre, am na ci club yoo xam ne football na fa, club bi mel ni Wigan Athletic jaar na fa. Moom Henri Camara ràññee woon nañu ko fa lool ci ay jamono. Voilà, kon moom tey ji lépp loo xam ne wax na ko ci footballu Sénégal, yaakaar naa ne ñëpp war nañu ko déglu. En tout cas lii mooy li nga xamante ni dal dina koy gaaral ci kàddu ci tënk rek ci li nga xamante ni comp nañu ko ci li mu wax ci interview boo xamante ni moom dal dina koy am. Gannaaw loolu nag dañuy wax ci mbirum transfert. Ki nga xamante ni mooy Sébastien Haller, moom kayiti xibaar dañoo biral ne kat Borussia Dortmund dal dinañuy def li nga xamante ni mooy offre bu toll ci 33 millions d'euros ci ñi nga xamante ñoo di waa Ajax ngir signé ki nga xamante ne mooy Sébastien Haller. Ajax nag ñu fàttali leen ne équipe la boo xam ne at yi moom dafa dal di dégg nga maam def ay jaloor yu am solo, waaye li ñu gis mooy ren ji seen joueurs yu baax yépp gars yi ñu ngi leen di séddoo, ndax Bayern Munich dèjà moom jël na ñaar, jël na Gravenberch, jël ki nga xamante ni dégg nga mooy Mazraoui. Gis ngeen ñi nga xamante ni dégg nga ñu ngi leen di signé dal di leen fay jëlee, ku ci mel ni Anthony. Kayiti xibaar yaa ngi biral ne Manchester United mooy koy topp. Yéen a ngi fàttale ko niki daaw wala daaw jekk, ki ci mel ni ki nga xamante mooy Van de Beek, ay ñoom Frenkie de Jong, ñoo ñëpp demoon nañu. Voilà, ren nag la fa baax akas néew gaa ñoo ngi koy séddoo. Kon mu mel ni li nga xamante ne mooy équipe yu mag yi daal dañuy bàyyi xel trop li nga xamante ne mooy équipe yi nga xam ne xëy na seen doole taxul koo demee noonu. Lépp lu ñu baax ñu jël dal di koy jël. Ajax nag day defar ay joueurs yu bëree bëri. Jamono bii ñi nga xamante ñoo di Borussia Dortmund, ki nga xamante ni mooy seen attaquant bi gën a xarañ te muy Haller, di international ivoirien, moom la ñu bëgg a jënd dal di koy dégg maam remplacer kii di Erling Haaland. 33 million moom la ñu dal di teg ci taabal ji bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Ki nga xamante ne mooy Ousmane Dembélé moom, ki nga xamante ni mooy Xavi Hernandez dafa dal di àdduwaat ci mbiram. Nee na ñi di Barcelone dañuy def ay pexe ngir jéem a tantiwaat beneen yoon ngir jéem a renouveler contrat ki nga xam ne mooy Ousmane Dembélé. Xavi Hernandez moo wax loolu de. Xam nga Ousmane Dembélé fii mu ne ni ñuy waxee ak yéen, contrat bi la 30 juin bii day jeex, te ba fii ñuy waxee signégul ak benn club. Xavi nag nee na Barcelone daal defaat li nga xamante ne mooy dégg nga maam beneen i pexe, jogaat beneen yoon ngir tantiwaat seen pour la dernière fois ñu jéem a xool naka la ñuy def ba dal di prolonger contrat Ousmane Dembélé. Moo gën ñu koy bàyyi noonu mu dem. Moom kii di Xavi Hernandez moo dal di yëkkati kàddu yooyu. Ki nga xamante ne mooy Renato Sanches bi nga xamante ni ñu ngi ko doon annoncé ak AC Milan, ba kii di xibaar doon biral ne moom sax ak ñii di waa AC Milan am nañu accord seen diggante, waaye mu desoon diggante club boobu di AC Milan ak Lille. Paris Saint-Germain dugg na ci mbir mi. Paris Saint-Germain pare naa teg lu toll ci dégg nga maam wala bokk Lille pare nañoo laaj lu toll ci 20 millions d'euros ngir signer ki nga xamante ne mooy Kii di Renato Sanches. Waaye nag ñi nga xamante ñoo di AC Milan, ñoom lu toll ci 15 millions d'euros mooy li nga xamante ne moom la ñu tegoon ci taabal ji, bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Paris nag buñ ci duggee, xam ngeen ne lépp lu ñu leen laaj dinañu ko ci def. Su ko defee ñu daal di signé ki nga xamante ne mooy Renato Sanches. Te nag joueur la boo xamante ni jamono bi yaakaar naa ne am na niveau ngir jouer ci club bu mel ni Paris Saint-Germain. Yéen a ngi fàttaliku ne joué na ci club bu mel ni Bayern Munich avant mu fay jógee di ñëw Lille. Te ki nga xamante ne mooy Luis Campos bi nga xamante ni moo nekkoon, dégg nga maam, foofu la ci Lille, moo ko signaloon waa Lille, tey ji moo nekk foofu la ci Paris. Moo tax ñu jàpp ne amaan na Paris Saint-Germain ñoo gën a am chance ngir jot ci ki nga xamante ne mooy Renato Sanches, bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Ki nga xamante ni nag mooy Nathan Ake, nekk joueur boo xamante ni ab défenseur la ca Manchester City. Moom nag kii di xibaar bi dañu ne Chelsea Football Club bëgg nañu koo delloowaat foofule. Xam nga moom Chelsea ñoo ko jaayoon Bournemouth avant mu fay jógee di ñëw Man City. Mu nekkoon koo xamante ne dañu ko doon able ba mujjee koo jaay. Moom kii di Ake, ñu gis ne nag bi mu ñëwee Man City ak léegi am na jafe-jafe ngir am li nga xamante ne mooy place am ci 11 de départ bi. Kii di xibaar bi nañu ne kii di Thomas Tuchel pare na ngir jël di indi ki nga xamante ne mooy Nathan Ake foofu la Chelsea Football Club. Ñu fàttali leen ne Chelsea am na seen ñaari défenseurs yoo xam ne déjà dem nañu, ku ci mel ni Christensen dem na, ki nga xamante ne mooy Antonio Rudiger dem na, te it amaguñu ñu leen war a remplacer. Jamono bi ci loolu la Chelsea Football Club di dox, te ñu ngi wër ci kii liir ci kayiti xibaar yi ci ne ki nga xamante ne mooy Marcos Alonso ak ki nga xamante ne mooy César Azpilicueta, ñoom seen mbir dara leeru ci, ndax ñoom it amaana dinañu dem. Voilà moo tax Chelsea dañu am pour liggéey bu baax a baax ngir indiwaat ay défenseurs yu am solo ngir war a mën a, da nga maam, tabaxaat seen équipe boobu ngir dugg saison bi ñu dëkk man. Marcelo moom, kayiti xibaar yi dañoo biral ne AC Milan tegal nañu ko li nga xamante ne moo salaire bu toll ci 3 millions par saison, 3 millions d'euros par saison mooy li nga xamante ne moom la AC Milan tegal Marcelo ngir bu signé ak ñoom. Kon nag fi mu ne ni mbir maa ngi bëgg leer pour kii di Fodé Ballo-Touré, moom mi nga xam ne moo nekkoon backup bu ki nga xamante ne mooy Théo Hernandez. Xam ngeen ne Théo Hernandez moom mooy ki nga xam ne mooy faral di titulaire ci poste latéral gauche foofu la ca AC Milan. Jamono bii nag ñi nga xamante ne ñoo di AC Milan, ñoom Marcelo mi nga xam ne dafa jóge Real Madrid, contrat ba mu jeexee, moom la ñu bëgg indi, tegal ko, dégg nga maam, salaire bu toll ci 3 millions yu euro bu fekkente ne d'accord na ngir dem signer ak ñoom. Loolu nag su boobaa bu fekkente ne am na, xam ngeen ne ki nga xamante ne mooy Ballo-Touré amatul dara lu muy def foofule. Kon yaakaar naa ne club yooyu doon ko topp ci Turquie, bu yebee it mu dem signer fa, sinon dina gën a am jafe-jafe ci li nga xamante ne mooy ñëw ci suñu kanam, ndax daaw Hernandez képp la bokkaloon poste boobu, te li ñu gis mooy li ëpp ci match yi joué wu ko. Kon bu fekkente ne keneen ñëw na, yaakaar naa ne ñu nekk ñett, mbir mi dina gën a jafe ci côté. Voilà, kon loolu mooy xibaar bi. Marcelo kon mën na signé ak ñi nga xamante ñoo di AC Milan comme ni ko kayiti xibaar yi dal di birale. Voilà gars yi, looloo li fi gënoon fees ci tënkum xibaar. Ngir continuer di jot li nga xamante ne mooy info yi ci waxtu, xam ngeen ni ngay def, da ngay abonné rek, dal di cliquer cloche notification bi. Su ko defee vidéo bi ñu dugal di nga bokk ci ñi koy njëkk a jot. Continuer leen di suivre Sen Sport 221, the best sport news channel.